Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la lay jàngal. Yonent bi bi ñu ko yónnee, nekk na Makka 13 at. Defoo Quraysin ci wéetal Yàlla, bay jaamu xërëm. Ñoom ñuy gën di joxe gannaaw, di ko gën de noonu. Mu laa ne wasawa sax na moom yonent bi jiima asrata 30 haaman ci at fii Quraysa ci Quraysin. Munaadiyan de aji hoo xawma hoo bokkam yi, de hoo bokkam yi ci wéetal Borom bi tabaraka wa taala, bay jaamu xërëm. Wal qawmu te bokkam yi fiil harami ñu ngi ci nuur ci njeng. Waaye ñoom ñu ngi nuur rek ci jaamu xërëm, nuur rek ci noonu. Su ko defee nag, lim gis ci al isra wal mi'raj dana tax moom dootu yëg benn wéedaay, waaye dana am lu def mooy xam na ne lim yor xajul, ndax ñi bokkuñ. Léegi wuti fu mu xaj nag dafay baax. Waaw, xam ne lim yor moom fii moom munu fee doxe, wuti fu mu mën a doxee dafay baax. Boobu la tàmbali mawsimul hajji bu jotee, waxtu haj bu jotee, muy génn ci dëkk bi, da daje hujjaaju baytullahil haram yi bàyyee ko ci yeneen i gox, di waxtaan ak ñoom ci mbiram, da leen xoo ci lislam. Mu am benn at mu génn dajeeg waa Madina. Fekk waa Madina ci seen bopp ay musrikoona lañ, duñ ay boromi xam-xam. Waaye am na ñu ñu dendal nag, ñoo xam ne ñoom ñu ngi ci diina asamaan, ay boromi xam-xam lañ, nekk ay yahud comme Banu Quraysata, Banu Qaynuqa, Banu Nadir. Ñoom ñoo ëpp doole ñooñu. Daanaka ñoo leen boot, ñooñu mënuñu yëngal dara. Ñooñu nag daa bokk ci liñ leen daan wax. Yonent bi ñu wax ne dana ñëw ci axiru samaan, ñu ngi koo séentu. Ñun ñoo ko jàng, ñoo xam ni mel. Yéen xamu leen dara. Bu dikkee dañoo ànd ak moom, gëm ko, duma leen, génne leen. Loolu leen yow yi daan wax ñoom musrikoona yi. Xam ñu bawoo Madinatul Munawwara, dikk Makka, dajeeg yonent bi ci haj gi. Yonent bi wax leen mbiram, waxtaan ak ñoom, waxtaan ak ñoom, ba am juróom benn yu jaayanteeg moom. Muy ci at bu njëkk bi. Bañ ne ba ci atam ñaareel ma, bam dellu dajee xaat ak ñoom, jot na am 12. Ca beneen yoon ba, mu am 73. Xam ne am na loolu Madinatul Munawwara. Moo tax ne lakin na ko li fi nekk moom yonent bi, lam yasal dañu mu yàq foo de xeñtu mawaasimahum seeni mawsim, mooy waxtu haj bu jotee. Yarjoo muy yaakaar minallahi ci Yàlla, aw na ndimbal xayra muttasimin, du maaji tayal. Fa bàyyi aj mu jaylanteet moom yonent bi alkarama way teddi al ansaara fina xabaati ca xaba yi. Rabbi e yow sama borom, asbi lal na nga sa mbërtal alayhim ci waa lansaar waa bilal karam tawab tedd nga. Mu jaayanteeg waa lansaar ci xaqabaatu salaas, waawun juróom benn la dal xaqabatil ula. Xaqaba bu njëkk ba am na fa juróom benn. Wa baadu nekk na ci gannaaw al xaqabatul ula yëbun 12, al xaqaba saniya mu am fa 12 nit. Wa baada saa ci gannaaw lii jaahoo dikkal na ko sintaane ñaari jigéen bil jalam ànd ak 73 góor ci al xaqaba saniya am na fa loolu. Mu waxtaan ak ñoom nag.
Ne leen daal man li ma xamee xam naa ne du lu mën a doxee fii. Dama bëggoon daal, su fekkee nangu ngeen may dalal, ba ñëw ci yéen. Ñu ne waaw, ñoom nangu nañu ñu jaayanteeg moom ci leen lu mu leen wax dañ ko nangu. Te itam dañ koy wattu. Ni ñuy wattoo seeni bakkan, ni ñuy wattoo seeni njaboot, muy seeni jabar ak seeni doom. Bu dikkee ba Madina. Waaye bu newoon Madina nag, ñoom Madina lañu wax. Jaayante nag moom ci ñoom mën nañ ko wax lu mu leen wax dañ ko def. Mën nañ di ko wattu bu baax itam, comme ni ñuy wattoo seeni bakkan. Waaye nag loolu bu leen fekkee Madina lay ay bu nekkee Madina. Yeneen bi ànd ak ñoom ci loolu. Ñu ne ko nag def na tuuti nag, nga ñëw fa ñu jàppale la nga am doole ànd ak keneen nag. May leen su ma fa xasee ba ñëw, man ak yéen rek lay doon. Wala sannoo joxtu xoon nañ, hóolu hadi woon nañ. Bi annahu daana ci naka aji gindi suñu muy yonent bi. Sawfa yaxduluhum xesi na leen a bàyyi becci nga leen. Bañ jaayanteeg moom bis same wa taahati. Ak wattu ko ci sarta bu dikkee Madina. Dañ ne ko ne nit nag moom ak i bokkam léeg dañuy faral rek di lënkoo. Fi mu toll nii yàquwante ngeen waaye jubóo ngeen baaxoo. Ñu dem nag ba jàppale la nga am doole ñu nangul la nga bàyyi ñu nag. Loolu moo ñu jaaxal. Aw qaala ba ni yonent bi wax saadiqan daa ji dëggal. Ba yonent bi ne leen inni hadmukum hadami wa damukum dami. Inni hadmukum hadami wa damukum dami. Hadmukum seen kóolëre. Hadami mooy sama kóolëre. Wa damukum seen deret. Dami mooy sama deret. Léegi su ma xasee ba ñëw ci yéen, kenn ci yéen lay doon rek. Booba la yonent bi wax sahaaba yi ne leen Madina, ku fa dem dañ la dalal. Ku mën a def fexe ba gàddaay. Ku def fexe ba gàddaay dem. Ñu commencé gàddaay. Ndax waxtaane nañ ko ba mu leer. Ñu bëree bëri nag, bu ñuy dem, dañu yolle ko rek dem. Duñ doon ko yëg leen. Def fexe ba génn dem rek. Su mooy Seydina Omar. Moom de bu muy dem, dikk na fekk asraafu Makka te fiñ toog ci keppaaru Kaaba gi. Mais maa ngi dem, bëggatuma ci seen dëkk bi dara. Medina nag lay dem. Nëbbuma kenn fu ma jëm. Ku ma ci soxla mën na maa tab de. Loolu de la leen wax, loolu la leen wax, loolu de la leen wax daal. Ñëpp la sant ñu gàddaay, ñaar rek la fa téye woon. Kenn ki mooy Seydina Abubakar, ndax moom la war a àndal. Kenn ki mooy Ali ibn Abi Talib, ndax moo koy toppatoo gannaaw. Su ko mooyee nag ñëpp la wax rek, ku bëgg ku mën a dem na dem. Ñu bëri na def pexe ba dem nañ def. Seydina Omar moo dem moom wax dëgg moom nëbbuwante wu jëm, moom nëbbuwante wu jëm wax dëgg. Mu laa nag wahaajara gàddaay na asaabu sahaaba yonent bi. Arsalan bi wuñ dey mbooloo. Muhaajaratan ak a gàddaay. Min qabli zaaka nekk na ci njëkk gàddaay googu. Muwaaxaatun dëppoo, bokkoo, bokkoo. Maal u demee ànd ak dëppoo. Fekk lu ñu waxtaanee la. Ba nga xam ne buñ fa demee dañ leen dalal. Ñoom ñëpp gàddaay nañu sirran ci nëbbu. Siwa Omara al-Faruq. Su mooy Seydina Omar. Moom de wax dëgg bu mooy gàddaay nëbbu ko de. Azamihim këcce ba lam yabqa desul. Maa hu ànd ak yonent bi. Ci wa siddiqi wal qudami wal qudum ak aji tedd ji te mu ay jàmbaar te mu Ali. Ñaar rek daal ñoo fa desoon. Muy Abu Bakrin ak Ali ibn Abi Talib. Ñooñu moom daf leen waxoon ñi xaar. Abu Bakrin moo war a doon àndandooram. Ali ibn Abi Talib moo koy toppatoo gannaawam. Keroog bis bi gàddaay gi di am, waa Quraysh dañoo daje ca Daaru Nadwa. Waxoon naa la Daaru Nadwa mooy lan? Pour waxtaanee mbiram yonent bi. Seet nuñ ko sàkkalee pexe.
Iblis xamee jëmmi doomu aadama. Dem bokk ca ndaje ma. Wax ne naj du la baxoo, seexul naj dii la. Wala naj du la baxoo. Bañ waxtaane xam ñu wax ne nañ ko xeew. Iblis ne leen loolu du pexe. Kii bu ngeen ko xeewee, li ngeen am ci dëkk bi xam na ko. Seeni mbokk fi ne, ay mbokk ma fi nekk. Mbokk may jaaree fële ca gannaaw xeewi ko. Mu dem doxe ak lu ko ne. Loolu du xalaat. Ñu ne bon nañ ko génne. Bañ waxee nañ ko génne moom góor ak naj bi gi ba tey rek. Génne moom du xalaat. Ndax gis ngeen ko ni mën a waxee. Saa su ngeen waxee moom mu xee leen. Man ngeen koy génne. Fam dem mu wax ko lu tax yéen dootu leen jar dara ci àddina bi, te àddina bi ñu leen xormaal. Ndax yéen a amee kaaba ak yàlla gi. Te itam man ngeen ko génne sax mu dem barab ñi gëm ko. Mu am fa doole ñëw song leen làggal leen. Kooku du xalaat bu leen ko génne. Kon nu ñuy def? Mooy leen dëkk bi fii ñeenti giir a ngi fi. Ñu am doole, am nañ xalal, am nañ ndaw yu sawar. Giir gu nekk da ngeen ciy tànn ay ndaw yu sawar. Ndaw yooyu ñoo koy tëru ci buntu këram. Suñ toogee ba guddi rek, ñi buur songu ko néegam rey ko. Suba ay bokkam duñ mën a wax ne kenn ko rey. Bañ wax ne nañ fayu. Li ñuy man mooy laj diya. Te diya yéen bu ngeen ko sotee, doon dara ci yéen. Su ko defee ngeen am jàmm. Ñu ne kon noonu la ñuy def. Ñu jàpp bis bu ñu war a def loolu. Tànn seeni ndaw yi ñu wóolu ci loolu. Bu ngoonee ñu dem tër yonent bi ci këram. Bu guddee ñu fekk ko fa rey ko. Bis bi ñu jàpp ba mu jotee, Jibril dikkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ne ko ndigalal gàddaay la noonu xaar. Tey la war a doon, tey du fanaan sa kër. Yonent bi ci bëccëg la ñu ci kër Abu Bakrin. Ne ko ndigal dina agsi na. Kon ñu war a ànd. Dañu toog ba heure ba nga xam ne ci lañ war a tëru yonent bi. Ñoom lañ tànnoon pour wóolu leen ci loolu. Ñu dikk tëdd ci kër yonent bi, tëdd ci buntu kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ci buntu néegam boobu. Yonent bi xool Ali ibn Abi Talib. Dénkaane ko, jox ko dénkaane yi ñu ko joxoon. Wax ko ni muy toppatooyee gannaawam ba pare. Dal di génn. Dafa jàng suuratu Yaasin ba ci baax seenawam la yubsirun. Comme la yubsirun. Mu tëdd ko ci suuf, mëq leen suuf si ñoom ñooñu. Dana la bu biddanti. Yonent bi romb leen dem. Bi yeewoo fekk fa Ali ibn Abi Talib. Ñu ngi suuf soosu. Képp ku mu daloon, keroog Badar lañ ko rey muy yëpp. Xam nga nit yàlla neexul dara, bu ñu boole noonu buy xalaku da ngay xalaku xalaku rek. Waaw. Xam nga tëddu ga sooy rek moo njëkk a doon gàcce. Waaye dee na ñu rey ko muy noonu ab yàlla. Wala ku dëgg la, te loolu moom lañ doon. Moom la Alaaji Malik di wax ne alaa ma ne Quraysun ijtama'u dajee woon nañ bi daari nadwati, ci daaru nadwa, seen parlement boobale Xusay tabaxoon. Fa lañ dajee daan fi waxtaanee seeni mbir. Xawfa rasuuli, ngir ragal yonent bi, ndax ne yonent bi moo leen jaaxal. Wa najdiyun, te góor ak najat ga, te mooy Iblisu laahin. Bi hizbihim, mu ngi ci seen kuréel. Bokk nañ. Waaj ma dogu na alkullu képp ci ñoom. Te it fay ngir fay mbiru yonent bi. Fekk ma alimu xamuñu ne bi anna dalika nurullahi fil qidami yuriduna li yutfi'u nurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurahu walaw kariha alkafirun. Yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim wa ya'ba allahu illa yutimma nurahu walaw kariha alkafirun. Noonu lay defee. Wa yamkuruuna, ñu ngee fexe. Ixtiraaran ngir naxu. Ñu ngee fexe, lu ñoo fexe mooy xeew yonent bi. Mbaa lu ñuy fexe mooy lan génne yonent bi. Mbaa lu ñuy fexe mooy lan rey yonent bi. Fekk len na ci du sotti de. Moo tax ñu ngay fexe. Waaye fexe mi naxu rek la leen di jural de. Aji Malik mu ne saaka naxu dëbbuhum mooy seen aada. Naka jekk fa ñooy naxu di.
Wa yamkuru de fexe Allahu Yàlla. Sama borom de fexe. Itmaaman ngir matal li zullihim seen toroxaande. Wa iz yamkuru bika alladina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayrul makirin. Wala noonu dana ci aaya ba, dégg nga. Wa ruuhu Jibril. Qad adina digal na almuxtaar. Hijratahu gàddaayam. Ila maqaami wafaa'il ahdi. Jëm ci barabu matal kóolëre. Wa dimami ak i kóolëre. Jibril dikkal yonent bi. Sant ko gàddaay. Wa qaala mu ne ko la tastabit bal fanaan. Yaa xiiratal kurama. Yow tànneefu way tànneef yi. Ala firasika ci sa lal bi bul fanaan sa néeg tey. Wal a'daa te noon yi. Fii himamin nekk nañ ci yitte. Ñu jàng lool. Ba beneen yoon insha Allah. Maanaam bañ waxtaanee lañ waxtaanee. La Jibril dikkal yonent bi. Ne ko tey ngay am ndigalal gàddaay, bal fanaan sa kër. Bu waxyu ba dikkee ca bëccëg. La yonent bi bawoo këram dem ci kër Seydina Babakar. Te booba du waxtu wuñ mi noonu mu dafa dem. Bañ ko gisee ñu ne lii de dara xew. Ba mu dikkee Abu Bakr ne ko kon nag lañ doon xaar. Te muy ndigalal gàddaay gi agsi na. Kon ñu pare pour dem guddi jàmm. Abu Bakr ne ko as-soxba ya Rasulallah, man ngay àndat? Mu ne ko waaw, man ngay àndat. Abu Bakr kontaan trop. Ndeg ànd gi mu ànd ak yonent bi ci gàddaay gi. Mu ne jaa dikkal na ar rasulu yonent bi. Atiqan Abu Bakrin. Fi taqannuihi ci muuraayam fekk mu ngi kaala oo kaala. Naxra bahirati ci digg njolloor la ko ñëwal. Fi hammin ci hitte. Wa muxtasamin ak ci dogu. Qaaloo gaañi wax nañ. Te mooy Asmaa'u bint Abi Bakrin. Ñenn ñi ne Amir ibnu Fuhayrata. Waaye njabootu Abu Bakrin daal ñoom nee nañu. Laqad jaana dikkal nañu. Fi xayri saati ci lul waxtu mbaaxaan di fi dikk. Waxtu wii de minu ñoon mu fi dikk. Wasa lii day la amru mbir la. Ata moom dikk na mu. Min rabbina tukkee ci sama borom. Alxakam bi daa ñaar. Ba mu ñëwee wax Abu Bakrin ne ko su fekkee ganan fi dama am ak yow waxtaan. Ne ko mu may ñu. Mu ne ko fii de sa njaboot rek ñoo fi nekk. Ma ne wa qaala mu ne ko yeneen ci Abu Bakrin ne ko axri génneel bi man ci ñi nga xam ne fil bayt nekk nañ ci néeg bi. Su fekkee ne daal am na ku fi nekk ne ko mu may ñu, dama bëgg waxtaan ak yow. Qaala Abu Bakrin ne ko wa maa fil bayti nekkut ci néeg bi min arimin kenn xayra ahlika dara sa ñoñ. Mu ne ko néeg bi de sa waa kër rek ñoo fi nekk. Wa qaala yonent bi ne ko qad jaana dikkal nañu maa li nga xam ne kuntu nekkoon naa muntadiran daaji muñande ko. Lañ doon xaar kat agsi na. Loola lan la? Laa ne min izni hijratina. Laala moom ndigal la moom gàddaay suñu la, ndigalal gàddaay suñu la. Li daari jëm Madina. Faxtasim na nga la xasayu. Ndigal mooy ndigalal gàddaay. Qad jaana dikkal nañu. Maa li nga xam ne kuntu nekkoon naa muntadiran daaji muñandeku ko. Min izni hijratina. Laala moom ndigalal suñu gàddaay la. Li daari jëm Madina. Faxtasim na nga laxasayu na nga waay. Qaala Abu Bakr ne ko istihaaba. Ndax àndoo dana am suñ diggante. Yonent bi ne ko waaw. Wa iz qaala ba waxee annabiyu naam. Ba ko yonent bi ne waaw. Bakkaa jooy na mu Abu Bakrin. Sururan ngir mbégte. Dafa jooy ndi kontaan.
Kaman mel ni koo xam ne fi shiddatil alami, nekk na ci tatak métti, mel ni ko am métti. Booba Sayyidatuna Aïsa mu ngi toll ci 6 at wala 9 at, di gune. Mu ne xamu doon ne kontaan dana de tax nit de jooy. Wastaxrabat, tumarankeel na jooy yi, al bintu Aïsa tanason lamal. Wa taqulu, tey wax, al bintu, doomu Abu Bakrin Aïsa, ne maa kuntu, nekkuma woon, adri, de xam, bukka an jooy fi sururihim, seen mbégte. Abu Bakrin nag moom xam na ne gàddaay dana am, waaye yonent bi moo ko ne maag yow ay ànd, te ndigalal jóg xamagut. Taxoon na mu doon ko waajal. Jëndoon na ñaari gëlëm yoo xam ne pour gàddaay gi moo taxoon. Ñaari gëlëm yooyu, genn gi yonent bi moo ko jënd. Waqad aadda, xadu xoon na, Abu Bakrin li hijrati yi, ngir gàddaayam, rahilatayni, ñaari gëlëm bare woon na ko. Jasa yal na fay ko Allahu sunni ami kay borom xewal. Idaahuma, kenn ci ñaari gëlëm yooyu, xasaraha, jëndoon na ko, albadru, weer wi, te mooy yonent bi, maa di la tan ci njëgal maandu, maa di la tan ci njëgal maandu. Ñaari gëlëm yooyu am na ci boo xam ne yonent bi moo ko jëndoon, ci la def prix. Tut ha def na ko tuddee bi Adba, mooy gëlëmam gañ daano Adba. Haddis, man nga waxtaane, amraha, mbiram, wasim, te nga mandarga. Ba ko daa Ali ibn Abi Talib la wax na ko danga ma fi, dangay ñëw nga wuutu ma fi, ndax Quraysin luñ koy noono noono, ndeg li muy wax te neexu leen, teewul ñoom ñëpp ñoo ko nangul kóllëre. Ku ci am looy làq moom nga koy dénk. Dénkaane yooyu nag mu bëgg koo delloo seeni waram. Moo taxoon wax Ali na ko yàlla koy ba boo xëyee lijjantil ma loolu, sama gannaaw loolu rek moo ci nekk. Mu laa ne waqat ana ba wuutal na moom yonent bi Aliyan, Ali ibnu Abi Talib, ka yarudda, ngir na mu delloo, ila zawil amaanaati, jëm ci borom dénkaane yi, iyaha, dénkaane yi, bila yetami, ci dul benn sàggante, bi benn yéex. Ba mu ko dee yonent bi génn, Ali yu dal di tëdd ca lal ba. Ba mu tëddee ca lal ba, ñee lim doon wax mooy: waqaytu bi nafsi xayra man wati aksara wa man taafa bil bayti al atiqi wa bil hijri rasula ilahi xawfa an yamkuru bihi fa najjaahu su tawlil azim min al makri. Ñu ne loolu la doon wax. Moo tax ne yëbiit dana fanaan alal firaasi, ci lalu yonent bi, alxibru, foode ji, te mooy Ali ibnu Abi Talibin, muttasihan, daa ji gañaayoo wala daa ji sangoo, bi burdihi, ci mbubam, yaxsibuuna birom danañu ko jortu, allah itam muy gaynde fil ajami, ci gol. Yonent bi génn, jàng saaru Yasin ba ci fa axsaynaahum fahum laa yubsiruun, dal de ko tawli ci suuf, maq leen suuf soosale, mel ni mu nelaw ba biddanti. Bi ñuy xew fekk yonent bi romb na leen dem. Malaane saaru waqad baana haqqan xulfu dannihimi mumasilil kusaa'i fi husni wan nadami wasalhumu wayla sammin xaa'ibina ida dara turabal muqaffi fi ru'usihimi. Yaasinu yaqra'u yaasinan fa jaa lahu wiqayatun lam yanal man kana fil hujumi. Qad xaraju daribina albadra haydaratan wa saatan habasuhu min yanadihi. Mu jàngale mu ne saaro mujj nañ mumaasilil kusahin de aji hemo kusahin yu filus ni ci njàqare war na demi ak réccu. Waqat baana te mbir moom bir na xaqan ci dëgg-dëgg xulfu sannihim wuuteeg seen jot. Ñoom ñooñu tëdd woon ci buntu kër yonent bi, bàyyi xel ne bu guddi soree ñi fekk ko fa def ku xalak ko. Ba setee bañ xam ne perte nañ, dañoo réccu réccu gu raw réccu kusan yu ga. Daan nañ ko jàng ci maqaamaat. Waaw, nadamatal Farazdaqi Xiina abana nawaar wal kusaayi lama stabana naar. Xam nga jàngoon nañ ko ba pare. Wasalhum, laaj leen. Wayla samlin xoonaam xalaku mboolo. Booguma la mboolo. Xaa'ibina ñu de way perta. Ida sarra ba sottee. Attura ba suuf. Al muqaffi ci turu yonent bi la bokk. Dafay xeñtuloo nit yoon yi ñu ko jiitu. Waaw, soo ko gëmee rek, gëmaale nga ñu ko jiitu. Soo nekkee ci diinam, yaa ngi toppatoo diina yi jiitu woon. Mooy muqaffi, dégg nga? Fii aussi ci seeni bopp. Laaj leen ba yonent bi jàngee saaru Yaasin ba ci la yubsiruun, mu maq leen. Yaasiinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci turam yi la. Yaqra'u doon na jàng Yaasiinan saaru Yaasiin. Fa jaa daldi dikk la woo ñaal ko. Wiqayatun fekk bu xam ne lam yanal xamu ko. Man kaana ku nekk na mu. Fil ujumi ci tata. Ba mu jàngee saaru Yaasin ba ci la yubsiruun maq leen ko. Xam ne ci wiqayatullahi loo xam ne ñu ne ci tata xamuñu. Ñoom nag ba setee nag, bañ xam ne son xol wéy naay sedd, dañoo fekk li yo ca néeba, génne ko de ko dóor, pour na leen wax fi yonent bi nekk. Qad axrajoo génne nañ albadra haydaratan. Daaribiina mbiruñ di way dóor albadra weer wi haydaratan. Haydara mooy gaynde. Day ko tudde naa lii. Wa habasoohu texee nañ ko saatan ak waxtu. Mene naa ti ngi seen ak jeng. Téye nañ ko fa ab diir. Waaye mujj ba ko. Ndax yonent bi lay soxla. Tekki du yonent bi. Waaw. Yonent bi lay soxla, tekki du yonent bi. Ndax xam ne ni bëgg duñ ko am rek, ñu mujj bàyyi ko. Baax na ko. Yawmi lisnayni ci bisu haltina. Qad kaana laham alxuruju génn Makka. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bisu haltina ci la génne Makka pour gàddaay dem Madina. Kama kaana nigi ci xamee ad duxoolu tabbi Makka, tabbi Madina. Kem ni nga xamee ne bis boobu ci la dugg Madina. Walistimbaa'u nubuwa gi numi haskanees na ko fiihi ci bisu haltina. Ndaxam bisu haltina ci lañ ko waxyu. Kon yonent bi haltina la ko Yàlla dajalal. Fekk na nag am na hikma. Su fekkoon dañ ko dajalal hajjuma, te yow nga xam ne hajjuma mooy sayyidul ayyaam, kon danga naan yonent bi de baax na, ndax mbiram lépp hajjuma la. Seetlu baax a baax. Suñu ko dajalalee haltina nag, danga naan haltina de baax na, ndax moom la Yàlla tànnal yonentam bi. Yonent bi yatasarrafu bihi al yawmu wala yatasarrafu bil yawmi. Maanaam bisam bee koy damoo, waaye moom damoo wul benn bis. Loolu moo tax. Waaw. Suñu ko tànnaloon hajjuma, kon da ngay foog ne ndax rek li mbiram dajal hajjuma moo tax mbiram jar fonk. Waaye suñ ko tànnalee haltina, da ngaa xam, da nga cee xamee ne haltina jar fonk, ndax lan lim dajal mbiru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci nga jàng daal. Fi yawmi lisnayni ci bisu haltina, xat kaana la am alxuruju génn Makka, kama kaana nigi ci amee adduxoolu tabbi Madina. Wali timbaaw nubuwa gi, nu mu ya solos na ko fii ci yawmul isnayni. Ci atam 53 ci dundam, ci dundam, ci la génne Makka, ànd ak Abu Bakrin, mi nga xam ne jotee na ko bakkanam. Pour dara dal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dara jooju hem ci moom moo ko gënal. Ndax ànd gi lim koy wax mooy su fekkee maa dee, kon kenn dee, man dong la. Waaye yow boo loro, xeet we daal. Moo taxoon mu bëggoon lépp lu koy war a dal rek, moom yonent bi na hem ci Abubakar. Abubakar Bëgg lépp lu war dal yonent bi rek na yem ci moom. Moo tax ne haama salaasati, ci atam ñetteel, wal xamsiina ak 50 ci dundu yonent bi, baana la facc moom yonent bi, ci la génne Makka, bi man ànd ak ki nga xam ne fadaa jotee na bii ci moom nafsahu bakkanam fil xaari ca xurwa fil xasami bay borom lëndëm. Ka ko doon jotee bakkanam ca xaaru sawrin, mooy foofu ñu làqu woon. Dañoo dem ba ca xurwa, ne Abubakar moo njëkk a dugg. Barab bu ñuy def mu bale ko. Pax yi ci nekk mu sakk leen. Am na ci yow malaanam ci la xotti. Fekkee ko ko. Mu def benn pax. Bu yonent bi duggee, mu dugal ci tànkam. Ndeke pax mi ñàngooru mag moo ci nekk. Ñàngoor bi mu yëgee ne yonent bi dikk na, am ko koo gis. Mu muy génn, tànkam Abu Bakrin bi dal di ko kalmant aksi, mu dal di ko matt. Boo yonent baa ngi nelaw, waaye Abu Bakrin matt bi lu métti métti, nanguwul yëngatu. Ndig rek, ndig rek bañ a xëy yonent bi ci nelaw. Matt matt bi métti na, ba bëri yaa ngi sotti rongañ, waaye taxul mu nangu yëngatu rek, rek bañ a xëy yonent bi. Foofu nag yonent bi xeewu, gis ko bëri yi sotti rongañ, mu ne ko lii nag? Mu ne ko dama làkk ci tànk. Yonent bi tëfli ko ci tànk bi fi laalu bi nekk, wala tëflil na ko, dana ji wàcc. Yonent bi ko noonu la demee, noonu la demee, noonu la demee. Kon gis nga fada bi nafsu, gis nga jot gi ni mu demee, gis nga ko baax. Waqan masa dox na moom yonent bi ak Abu Bakrin, moom yonent bi xaafiyan daaji fandaañu ta tànki neen la doon doxee, solu doon dàll. Bi muy def alhijra min Makkata ila al madinati. Wal barru te aji baax ji muy Abu Bakrin, yaxmiluhu dana ko wër jihaatihi ci ay wàllam, addaala yade ñeent, yam si mbirom dana mu dox xiifatal adami ngir ragal mbañeel. Abu Bakrin la àndat, wa Abu Bakrin nay gum nay ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak loolu mu wax muy pas-pasam, dafa tax xawuda pare yonent bi benn boor. Daanaka day daw di ko wër rek. Bëgg su dara da ñëw, da ñëwee gannaaw xem ci moom. Su dara da ñëw ñëwee wet ak ndeyjoor xem ci moom. Su dara da ñëw ñëwee kanam xem ci moom. Bu dara da ñëw ñëwee gannaaw xem ci moom. Taxoon na day nekk di ko wër rek, léeg-léeg mu nekk ci gannaawam, léeg-léeg mu nekk ci ndeyjooram, léeg-léeg mu nekk ci càmmoyam, léeg-léeg mu nekk ci kanamam. Natt leen dara boor yi bu mu ci mën a dox, dara mën na cee ñëwee. Te boor yi bu mu ci mën a dox, moom li mu bëgg mooy bu ci dara di ñëwee, na yem ci moom rek. Tabarakallah, sonn nañ de, sonn nañ de. Waaw, waaw, kilifa gi talul dàll ci diggante boo xam ne mën na 500 kilomètre. Jegewut de, fi ngay nekk naan Makka ak Medina. Nga foog ne jege na, jegewut de, jegewut de, jegewut de, jegewut de, jegewut. Mu ne saamu seenu nañ buroo xawuma seeni melax. Ñoom waa Quraysin bëggoon nañoo gis mandarga bu leen woon Abu Bakrin, waaye gisuñu ko de. Su man mbir moom wéy tax la masaamihum seeni dégg, ndaxam bëggoon nañ xibaar itam ci yonent bi Abu Bakrin, waaye xamuñ ko de. Wala yara du gis asamsa jant bi ramsun aji wanent, waaye te moom jant bi fi mi nekk na ci njolloor. Jant bi bu nekkee ci diggu njolloor, bu sey bët baaxul itam, feeñ ak jant bi du tax nga mën koo gis. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbiram lum leer leer, Basiira boo xam ne so maanaam sama borom kum na mut ci moom texe du ko may leer ak xol ku may xamee mbiram ba de ko nangu. Dafa amoon avec nit ak yàlla kuñ laajoon ne ko dañoo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ko gis du lakk. Mu ne waaw, wax nañ ko te dëgg la de. Ñu ne ko Abu Jahlin gisoon na ko de te mu nga safara. Mu ne Abu Jahlin gisu doon rasulullahi, yettimu Abi Talibin la gisoon. Waaw, moom lim gis rek mooy jirim bi Abu Talib yar. Kooku la jàppe woon yonent bi rek, gisu ko, gisu rasulullahi, gisu ko. Bu baax wala yara samsa ramsun waye bi tahami, loolu lum leer leer gisu ko. Abdullahi ibnu Urayqi wala Abdullahi ibnu Abi Bakrin mooy nekk Makka. Bu guddi jotee mooy dikk ci xaaru sawrin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk Abu Bakrin fi lay fanaan. Su fi fanaanee nag li nga xam ne xew na Makka dana leen ko waxal. Abu Bakrin mu ngi amee woon ay yonent bi mu ngi amee woon ay gàtt. Gàtt yi kuñ naan Amir ibnu Fuhayrata mu nekkoon xulaam Abi Bakrin moo leen doon sàmm. Yebiitu daan na fanaan hendahuma fa yonent bi Abu Bakrin Abdul Ilahi Abdullah ibnu Abi Bakrin moo daan dem ci xaaru sawrin fanaan ci yonent bi ak Abu Bakrin. Wayara daan na sàmmal lahuma ñeexal leen Amirun Amir ibnu Fuhayra qul hàggali wéy la min hatal xanami géddab gàtt yi. Gàtt gi ñu am fii ci Makka ku ñu naan Amir ibnu Fuhayrata muy xulaam Abi Bakrin moo ko daan sàmm. Asmaa'u bintu Abi Bakrin moo leen daan andi lu ñoo lekk. Waaw, moo daan lijjanti lu ñoo lekk ci kër ga andi leen ko. Taati daan na dikkee ataama ñam lahum ñaal leen fil xaari ci xurwa bintu Abi Bakrin Asmaa bintu Abi Bakrin moo jur Abdullahi ibnu Zubayr. Yaakaar naa moo mag Sayyidatuna Aïsa. Ay Abu Bakrin na ko jur. Asmaa bintu Abi Bakrin moo leen daan yët lu ñoo lekk foofu la ci xurwa. Waqat ta'ibat te sonn na fi amri saadihim ci mbiram seen yóbbal. Yëf yi defoon na ko hitte léegoo léegaan mu sonn ci moom Asmaa bintu Abi Bakrin. Soo dee jàng siira boo déggee saatu nita xëyni moom la saatu nita xëyni mooy borom ñaari sipp yi. Dafa am benn bis mu toppatoo li muy yóbbu ci xurwa dem ba ci yoon fañ ko ëmboon yàqu. Bi mu sol ci la xotti loo xam ne dana mën a ëmb ñam wi te lii des dana ko mën a suturaal, mu ëmb ci ñam wi yóbbu ko. Loolu moo tax ñu daan ko wax saatu nita xëy. Seen waaw, dafa jëlee ñam wi ca dëkk ba da ko yóbbu ci xaaru sawri. Ñu dem ba ca kanam ñam wi fi ñu ko defoon yàqu, ëmb kay gi yàqu. Te boobu ci àll bi la te xamul kuy nëbbu itam. Dafa mujj sipp bi mu sol ci la xotti loo xam ne mën na cee takkee ñam wi ba mu dëgër, doonte li des dana ko mën ko day mu dem kii bi mu yóbbu ko ci noonu. Loolu mooy la saata nitaaxëy ni wala sama waa tuddee nañu ko daata nitaaxëy ni li saqi nitaaqiha ngir xar gam xaroon si pëm gi li tartiba li tarbita ngir na xeew ngir na takk ñam wi ba mën koo andi. Yaa kaay leen seet Tuuba texe li sil xidami ñaal na yi la liggéey wala ñaal na borom liggéey yu tedd. Asmaa bint Abi Bakrin moo jur Abdullahi ibnu Zubayr moo de yaayam. Abdullahi ibnu Zubayr kenn la ci ñeent ñi ñuy wax al-Abadila.
Ci asaabu nabi sallallahu alayhi wa sallam, mooy Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Umar ibn Khattab, Abdullah ibn Amr ibn As ak Abdullah ibn Subayr. Subayr ibn al-Awwam moo de yaayam. Subayr ibn al-Awwam, Safiya bintu Abdul Muttalib moo ko jur. Muhammad ibn Abdillah ibn Abdul Muttalib, Safiya bintu Abdul Muttalib. Moo tax Subayru baayam, yaayam bàjjan Yonent bi la, noonu la bokk Yonent bi ci wàllu deret, ci wàllu askan. Abdullah ibn Subayr mii nag, Hajjaaj ibn Yusuf moo ko rey. Hajjaaj moo ko rey. Waaw, moo ko rey, moo ko rey fa waji Makka. Waaw, ba mu koy rey booba yaayam Asma bintu Abi Bakrin mu ngi dund. Gis nga bu baax a baax. Ba mu ko reyee am na lu mu wax. Asma tontu ko ne ko waxoon nañu ne seen giir gi kasaab dana ci am, mu biir dana ci am. Mu biir mooy rey katam nit. Ko bëri lu mu rey nit mooy mu biir. Waaw, mu biir. Waaw, seen giir gi kasaab dana ci am, mu biir dana ci am. Kasaab bi Muxtaar ibnu Abi Ubaydin la. Moo tax ku mën a fen la. Abu Ubaydin moo jiite woon mbiru jihaad ci xilaafa Seydina Omar. Mu ngi faatoo ci taxawoon Amwaas, yaakaar naa ci la faatoo. Moo jur nag Muxtaar. Moo tax jàmbaar la woon, waaye nag lu mu tëgg rax ci përëm, fen daal moo ko yàqal lu ne. Jamono bi nga gisee Yasiid rey Seydina Huseynu, dafa wane woon ne mbir yi neexu ko. Alu bayti nabi ñi leen def nii, lii du ko bayee nii. Dal di song ñi nga xam ne ñoo def liñ def, te mooy ñi dereti Huseynu def ci seen loxo. Ba mu leen songee gañe leen, bëri ñum ci rey. Nit ñi nag naw ko ci loolu. Mu jigéen mu far de xoote nubuwa. Waaw, wane ne yonent la. Jibril da koy ñëwal. Mu jaral ko léeg-léeg buy xare, da wut ay picc yu weex, da leen naawal, da wane ne ay malaaka ñoo ñëw ci xare bi. Xam nga fenkat dëgg la. Asmaa ne ko fenkat bi Muxtaar ibnu Abi Ubaydin la, mu biir bi yow la. Waaw, loo def du ñu fen. Waaw, la waxoon na jaay de ne ko seen giir gi waxoon nañ ne dana am fenkat, dana am mu biir. Kasaab bi Muxtaar ibnu Abi Ubaydin la, mu biir bi nag yow la. Mu biir mooy rey katam nit. Dëkk bi rey nit ci jaaxaan moo tudd mu biir. Boo demee ci nihaaya dañ ko dégg noonu la ko hadis, boo demee ci nihaaya noonu la koy firee. Waqarra sax na moom yonent bi jiima layaalin ñetti guddi fii ca xurwa muxtaraman dëkk ñu xormaale biraatin ci garab ak raa an kabootin ak jargoñ summa wër xi xami topp aji tuflanti pitax. Ba mu demee ca xurwa, sama borom defal na ko garabu raa gu koy keral. Raa ñenn ñu ne mooy dobali, ñenn ñu ne mooy rey doon, lu ci nekk dañ ko de wax. Naka noonu sama borom xebal na jargoñ mu lëngeen li ko wër yëpp yëpp yëpp. Ba noonu biñ ñëwee tiim ko, xam na ci ñoom ko ne inna fiha ankabuutan aqdamu min muhammadin. Xebal na pitax itam mu ñëw nen ci li ko tiim yëpp de lu mu koy wattoo. Ah, dama àggali bind bi rek, bu defee pare ñu pare dañuy julli insha Allah, tuuti rek moo def, dégg nga. Heure bu ñuy julli. Ah, ñu àggali bind mi tey de moom li jàng ci la doon jàng rek. Qaala waxoon na as-sabiiru, dañ wuy naan sabiir la woo ñaal yonent bi ne ko fa bit wàccal. Yonent bi ba mu bàyyee ko ci këram di gàddaay, doj wuñ naan sabiir ci la yéeg. Ba mu ci yéegee, sabiir na ko fii boo fi nekkee noonu dañ la gis, Te buñ la reyee ci sama kaw damay xalal mu wàcc. Fii boo fi nekkee noonu yi dañ la gis, te buñ la reyee ci sama kaw man damay xalal mu wàcc. Wa qaala wax la woo ñaal ko Hira, xaaru Hira, na ko ilayya jëmal ci man, jëm sil ci man, rasulal orbi wal ajami. Xaaru Hira neexoon na ko kay ma làq la, waaye demu ca, ndax noonu yi xamoon nañ ne foofu la daan féexee di jaamu Yàlla balaa ko nubuwa de dikkal, kon mën nañ ko faa foog seeti ko. Mu dem ci xaaru Sawrin, mu nekk xur wu xam ne benn bën bën la bu nekk ci kaw doj wu mag a mag, xam ne dafay dox ba yéeg ci doj wi, kenn du gisati ndëggum. Su demee ba ca kaw door a gis bën bënu xur wi dugg. Ku ñuy wax Abdullahi ibnul Urayqit, ku xamoon yoon la, te ku dëggu woon la, ku xamoon sutura la. Kooku la Abu Bakrin jëloon fay ko pour mu di leen guider ci yoonu Madina, di leen fu ñu jaar. Waaw, dégg nga, wane wabnul Urayqiti Abdullah, Abdullah ibnul Urayqit dal la tegtaloon na ala xayril imam, ci gën ci yoon. Imam man njiit xiratal umam, kii tànnee fi xeer yi. Amir ibnu Fuhayrata xulam Abi Bakrin, yaakaar naa mawla xam la woon. Xam nga léeg-léeg mag buy dox yenn yi day faral de soxla gune. Abu Bakrin moo ko porté woon pour mu ànd ak ñoom. Léeg-léeg buy soxlaa loo xam ne gune ko mën a def, mu def ko. Ma wa Amirun, Amir ibnu Fuhayrata, sayyidi sama sang bi as-Siddiqu, ardafahu togg na ko li kay yu'inahuma, ngir na leen dimbale ñoom ñaar fi nahji min xidamin ci liggéey. Ah, loolu doy na. Wa tuuti rek moo des. Xam nga Abu Bakrin xamoon na xalal. Bi muy génnee Makka, dafa bàyyi xalal la mu gannaaw. Xalal ji Asmaa bintu Abi Bakrin, doomu jigéenam bi leen daan yën ñam, moo ko yëg ci xur wi. Fekk bàyyam Abu Quhaafata moom Abu Bakrin, ba mu xamee ne Abu Bakrin dem na ànd naag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa dajale alali Abu Bakrin yëpp, def ko ci genn ngise, dal de ko takk ba mu dëgër, muy ko gagano. Mu ne xalal ji kenn du ko lekk ci caaxaan. Waaw, kenn du ko lekk ci caaxaan. Waaw, léegi dem naag diinaam, du tax na xalalam ñi ko lekk ci caaxaan. Loolu la wax de, Loolu la wax de, Abu Quhaafata loolu la wax de. Asmaa bint Abi Bakrin bi mu ci bëgg a jot, xam na ne bu ko laajee góor gi fay bañ, waaye xam nga nit ak sët ba. Asmaa dafa yolli ngise gi, dal di sotti wurus bi, xaalis bi ci nekkoon, jël ay doj sol ko ba mu toll nam tolloon, mu takk ko ba mu dëgër. Mu ne dafa ko góor gi, góor gi dikk de kagalu ku laal benn doj rek, foog ne mbir maa ko rek mu ne kaw. Laa wal maalu halali Abu Bakrin, Abdullahi ibnu Abi Bakrin, xaamiluhu aji henu la ko lil xaari. Abdullahi moo ko indi ca xurwa, waaye Asmaa bintu Abi Bakrin moo ko dimbale woon jot. Asmaa, Asmaa xul waxal ne xarrat naxee na jaddaha maamam minal irami ci idoj. Waaw. Seen seen yàgg nañ yàlla gis nga Asmaa yët ko ba ca xurwa. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Ci la doon wax mu delluwaat. Wa qiila waxeef na ne 5000. Alal jooju Abu Bakrin baxoon. Ñenn ñi ne nañ 5000 la woon ci ay dërëm wala ay dinaar. Wa arbaatun, ñenn ñi ne ñeent la woon. Aw sittatun, ñi ne 6000 la woon. Waaw, ñu ne 5000 la woon.
Ñii ne 4000, ñii ne 6000. Ruwiya, solof na wax yooyu. Min indi ba'dihim, tukkee ci lenn ci borom xam-xam yi. Léegi nag biñ duggee ci xur wi, booba Abu Bakrin fekk na xur wi demee nu xam ne neexul da nekk. Moo ko bale ba mu set. Yenn jonki jonki yi mu jagal ko. Yenn pax yi ci nekk itam mu sakk ko. Mu am nag pax mu xam ne mu dara lum ko sakkee, mu dugal ci tànkam. Léegi pax mi jaan ji mag a mag moo ci nekk. Jaan ji bi mu yëgee ne yonent baa ngi ci xur wi, mu génn ndax bëgg gis yonent bi jaral na ko lu ne. Bi muy génn tànku Abu Bakrin bi kal ko, mu dal di ko matt. Bi mu ko mattee dajale yonent baa ngi nelaw. Waaye Abu Bakrin nag taxut mu xee yonent bi, boobu ko xee. Dina ba dangat ji dugg ko, ba bëri de sotti rongañ. Foofu la yonent bi xeewoo. Laaj ko lii nag. Mu ne ko dama laalu. Yonent bi ndugg ko. Jaan ji dal ko wàcc. Mu la wax ne ni'ma, baax na, arrafiq, àndandoo bi te mooy Abu Bakrin. Laqad sawwa, hemale na. Makaana maqilihi, barab bu sax ak yonent bi. Waqad naama, tem yoom nelaw na moom yonent bi. Taata saxra ci caroon doj wa. Al amami, wala ji mage. Xur la boo xam ne benn bën bën la bu nekk ci biir aw doj. Dem na ba yëg ne yonent bi xiif na. Mu génn gis ab sàmm. Jël ci moom dara ci meew wala dara ci soow. Andil ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ne waqad ata, dikkal na, andil na. Kusbatan. Dégg nga, kusbatan. Dara lu néew. Lil badri, ñaal weer wi. Min labanin, ci soow. Wa jalibun, aji bijji la saaka loolu. Mooy soow mu tuuti moomu. Min raayin, tukkee ci aji sàmm. Ala ganamin, ci gàtt. Abu Bakrin yëg na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xiif na. Mu génn de toppatoo lum lekk. Gis na benn sàmm bu topp ay gàtt. Lijjanti na ci moom ba am tuuti soow. Andil ko yonent bi. Su ko defee moo gisaat yi nga xam ne xam na ci bi yonent bi baxee ko Makka di dox jëm Madina. Ci lay jëm ak yow am lum la ci nettalil. Yonent bi dafa dem ci Atika bintu Xaalid, mu bokk ci Xusaa, siiwee Ummu Ma'bad. Dafa dox ba tolloog moom, xam ne kii borom mi gàtt la. Mu laaj ko ndax soow xam na fi mu ndéet. Mu ne ko soow xamu fi. Mu ne gàtt yëpp yëpp dañoo lox. Lekkuñu, dañoo yooyu, ñun amatuñu soow. Fekk am na benn gàtt boo xam ne dafa lott ba demut. Yonent bi ne ko gàtt bële nag? Mu ne ko bële de tële moo ko teree dem sàmmi. Xel dajul sax de ko ratt. Yonent bi ne ko ndax may nga ma ndigal ci ma ratt ko? Mu ne ko waaw. Gàtt boobu loofoon mu ratt ko. Mu génne ca soow mu bëree bëree bëri. Mu xam ne moom naan na ci ba suur, Abubakar naan ci, soxna si naan ci, te soow mi jeexul. Mu nekk mujiza bu xam ne feeñ na ci yoonu gàddaay jëm Madina. Mu laa sallaajal Umma Ma'bada. Ummu Ma'bad te mooy Atika bintu Xaalidin. Zaata saati, kay borom gàtt ba. Ka xame woon gàtt bu loof ba man doona sàmmi. Xiina adafat, bu muy ganale. Ar rasula, yonent bi. Bi amil jadbi, ci atam bekoor.
Wal isami ak i kattan. Wala nga laaj boobu Suraqatu bnu Malikin. Suraqatu bnu Malik ak nit la. Quraysin bi nga xamee ne yonent bi génn na, ñu wut ko gisuñ ko. Dañoo tegoon ay neexal yu rëy, wax ne ku leen andil bopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ la ko jox. Léegi nag xëy na am na mandarga yu ñu xamee ne yoonu Madina laaw. Suraqatu bnu Malikin war fasam, wax ne dafay def, bu ko defee man koy rey, ndax mu jot neexal bi. Bi mu waree fasam bokk jaasim ba hóolu, dawal fas wi ba jege yonent bi, fekk moom Abu Bakrin ñu ngi ànd. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa sant suuf mu deg tànk fas wi. Fas wi dem ba ca kanam, suuf deg tànk bi, fas wi nodd mënatul dem. Suraqata dal di daanu. Bi mu daanu, yonent bi dem. Da dem muy ñaan amaan, di ñaan amaan, ko yonent bi baal ko. Yonent bi baalee, au lieu que mu war dëpp, mu dellu waraat forcé haat, dogu ne dana jël neexal bi. Bu ñëwee ba gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suuf dal di deg tànku fasam lu gën a xóot lam ko dagoon. Mu daanu, dengantulu, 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 ba mujj tuub. Yonent bi dal di ko baal. Du yonent bi baalee nag, comme tuub na nag, léegi mu dëpp ñibbi Makka lay def. Yonent bi nag mu waxal la dara. Di nga caq ba Kisra xame, danga ko mos a sol. Kisra mooy buuri Fursi yi. Dañoo am caq boo xam ne ku fa falu rek, caq wurus boo xam ne kuñ fal danga ko sol. Yonent bi ne ko caq ba Kisra xame, danga ko mos a sol. Mu nekk lu yéeme, yéeme, yéeme nag. Ndax ku xam ne mu ngi toll ci dabu ay neexal nii rek, ñàkk solo torop. Nga de ko bégalee fal koo xam ne buur bi ëpp doole ci àddina bi, buur bi bokk ci buur yi ëpp doole ci àddina bi moo ko xamee. Daf lay xaw a jaaxal. Nga bu baax a baax. Waaye noonu la amee. Xilaafa Seydina Omar ci lañ ubbi Furs. Bañ ko ubbee ba mel ni baatab lislaam moo fay dox. Seydina Omar teg fa Suraqatu bnu Malikin pour mu nekkal fa amirul muminin. Ñu wax ne ñoom nag seen baax la daal. Dañoo am caq bu xam ne ku fay falu danga koy sol. Waaw waaw. Gannaaw ñu dugg ci lislaam bees lañ, il faut ñu ànd ak ñoom ci lenn mbir yi manee. Seydina Omar wax ne ko Suraaqa sola baaxental. Bu ko solee bañ xam ne kii mooy amirul, mooy buur bi fii, mu summi ko. Wala ne awsal wala nga laaj boobu Suraqata malaqa la mu dajeel bi saydamihi ci fasu naaru góoram wa. Is kaana ba mu nekkee mutalhiqan daaji jéema dab bil xayri ci aji gën ji wal karami ak aji tedd ji. Moom daal bañ ko baxalee ba wax ko loolu la dëpp dëpp rek la ñibbi Màkka. Ñenn ñim dajeel lim leen wax mooy Muhammad xawut fii. Ñoom ñu dëpp ñoom itam. Waaye ñenn ñim dajeel lim leen wax mooy gaay xawuñ fii. Ñoom it ñu dëpp far, dégg nga. Mu ne hunaaka ca foofa. Xad hasina jàq na. As-siddiqu Abu Bakrin. Saa wala hin mbir moom muy borom dem ak xel. Min kawnihi ngir nekkam. Saasa damin de borom ak xiir. Bi habibillah ci soppe bi Yàlla bi. Léegi nag moom Suraqatu mi bi mu dawee ba jege si Abu Bakrin gis ko, gis ne yonent bi rek la soxla te agsi na. Moom tiit na ba fitam xaw nay dem. Ndax gis na ne moom kenn su fekkee moo dee, kon kenn nit moo dee. Waaye yonent bi bu ñu ko reyee, umma bi yëpp ñooy xalak. Xiirte boobu moo taxoon Mu am ci tiitaange gu tatatat. Bal li fi nekk sal laajal Burayda, wala nga laaj Burayda ibnul Xatib, moom mujj na dugg ci lislaam. Waraaye ak aji sàmm ala xanamin ci gàtt masara la mu gis fi ixtilaafil badri ci rattak weer wi min bodamin ci bëri soow. Waaw, dañoo soxla soow, mel ni xamu fa, te gannaaw gi ñu am ci xet la ko bu xéeme. Waa Makka li leen tax a xam fi yonent bi jaar mooy jinne yi way de tagg yonent bi naan: jasallaahu rabbu naasi xayra jasaihi, jasallaahu rabbu naasi xayra jasaihi, yeneen jasallaahu xayra naasi xayra jasaihi. Rafiqayni xalla qiimatay ummi macbadi wama nasalaha bilhuda fahtadat bihim faqad faasa man amsa rafiqa muhammadi liyahni aba bikrin saadata jaddihi walakinahu man yus'idillahu yas'adi. Ne loolu la jinne yi doon woy. Ki xëy na nim bindee wuute naag ni ma jàngee, waaye wuute ay riwaayaat la. Mu nekk ay baat yoo xam ne donte nit ñi gisuñ ñi koy waxit, ñu ngi ko doon dégg. Loolu ci la gaañe xamee ne kon yonent bi waa yoonu Madina laaw. Wa ahlu makkata, waa Makka, lawlal jinnu, bu duuloon jinn yi doon wéy di tagg yonent bi, kon maalimu duñu xam ay nan taxa fan la jublu. Daafial awsaari, aji jañ diis diisi wala aji teggi bàkkaar yi, wa saqami ak xopp yi. Subayr ibnul Awaam radiyallahu anhu moo jur Abdullahi ibnu Subayr, moo doon denc Asmaa'u bintu Abi Bakrin, kenn la ci assaabiquuna al awwaluun. Subayr ibnul Awaam, Safiya bintu Abdul Muttalib mooy yaayam. Yonent bi bi muy dem Madina dafa dajaloon moom Subayru mi demoon ci rihlatu sita, te mooy tukki bu waa Quraysh daan tukki, mooy tukki liggéey di dem Saam. Yu Madina ci yoonu Saam la nekk. Booba liggéey na ba liggéeyam pare, muy ñibbi Màkk. Ci yoon wi ci la dajee ak yonent bi, mu ànd ak Abu Bakrin jëm Màkk, jëm Madina. Ku ci nekk mu dindi yére jox la. Laa ne kasa hoddana Subayrun, Subayr ibnul Awaam, kum hodda rasulallah saahibahu ak àndandooram bi, ida laqayaahu, ba ñu dajeeg moom, bi rag bi na mooy nekk ci gawar aba ba wëññi ku ne mu min saa min tukkee saam. Loolu doy nañu jàng loolu beneen yoon.